Cheikh Abdoulaye borom xaas mu maam Cheikh Anta Mbàkke Gaawaan, mburit nga, saadix nga, Baay Faal nga. Yow sa mbaax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye Diop, sa yërmande gi yaatu na Cheikh Abdoulaye borom xaasa ba. Aajo yaa ca gaaw yow gi yaatu na Cheikh Abdoulaye Diop. Yow sa mbaax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye Diop, sa yërmande gi yaatu na Cheikh Abdoulaye borom xaasa ba.
Waaw, mbokk internet Khass TV, yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo. Léegi leer na naññ ci ñi pour ngeen xam ni rab ci tànk la mën a jaar pour génn ci nit ki définitivement. Foo leen dem ñu ne leen rab bi jaar na ci loxo yi dem, wala rab bi jaar na ci bopp bi génn, jàppale ni rab boobu mun na xëy du jour au lendemain duggaat la. Kon nag yaakaar naa ne Serigne Abdoulaye Diop Khass, borom jinne yi, borom rab yi, moom mooy jël jinne, moom mooy jël rab jaarale ko ci tànku càmmoñ ba mu ne fes ni meles dem yoonam te doo ko gisati. Serigne Abdoulaye, gis nañu rab yoo wala jinne yoo xamante ni dañuy yàq bët. Ñu gis nga am ci benn patient boo xamante ni moom jinne moo yàq bët yi, mu def opération trois fois gisul dara. Loolu noonu nu mu demee? Loolu kéemaane na loolu waaye.
Loo def bëtam bi?
Maa ko yàq, tubaab bi dañ koo defar ba sonn, ma yàq ko.
Bët yi?
Waaw, dañ ne dañ koy dindi parce que dama koo yàq. Tubaab bi bu ñu fajee bari loolu la rek ma yàq ko. Bu ñu demee ba am yaakaar rek, bu demee ma yàq ko.
Waaye léegi lu tax nga def loolu yow?
Dama ko bëgg, bëgguma keneen utiliser ko. Dama ko bëgg, day wéet ak man.
Day?
Day wéet ak man, damay sëy ak moom fu ma toll.
Loolu nga koy def?
Waaw, dama koy sëy fu ma toll.
Wa léegi mais boo yàqee àddunaam ni Italie moom nu muy def ah?
Mu toog ndax dafa am wërsëg, dafa am wërsëg, moo tax ma bëgg mu tëju toog. Dafa sonn, nit ñi dañ koo sonal, nit ñi dañ koy liggéey, ku nekk la ko nit di def, lu ne la ko nit di waxal, te ba xale bi dafa am wërsëg.
Dafa am wërsëg. Loolu tax nga jàpp ko?
Da day dimbali waat.
Waaw, loolu tax nga jàpp ko?
Xale bi dafa baax.
Waaw.
Dafa baax, xol bi dafa rafet, nit ñi dañ koy xeex, ku nekk koy sonal, te ndeysaan ay déception rek lay am, déception rek lay am.
Waaw, bëtam bi lu tax nga def ko nii?
Parce que dama ko bëgg, man kese maa ko war a yor.
Yow rek?
Waaw, man kese maa ko war a féetewoo parce que dama ko bëgg. Dama ko bëgg, moo tax dama ko bàyyee kenn.
Moo tax nga gumbaloo?
Waaw, moo tax ma làq ko Italie, du dem fenn, day tëju rek, du ma ko bàyyee kenn kenn. Ku ko tudd mu xuloog yow, du dem fenn. Italie ñëpp koy, ñëpp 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 ñëppay génne, moom du génn.
Yow noo tudd yow?
Xam nu ma tudd.
Noo tudd? Hey, doo ma noo tudd? Hey, noo tudd?
Du génn. Lii dama ko bëgg, duma ko bàyyi.
Mbokk bàyyi ma rey la rek de. Doo xam nga ma man? Xam nga ma?
Xaw ma la.
Ah, xamoo ma? Lu tax nga bàyyi ko muy ñëw ci man ah?
Ba muy jóg sonn na. Def na sarax bu nekk.
Waaw.
Liñ faral di wax, xam nga tey kooku noonu tey liñ ci metti rek mooy li bët bi xasee yàqu. Boo gisee ñu toog di wax moytu leen opération lu bëri lu mel noonu tax, parce que fallait que ñu xam ni li fi maam yi bàyyi woon ba tey mu ngi fi. Fallait que ñu xam ni it hôpital lu am la, ndax man mi di wax yow dara daf may métti, ma dem hôpital jënd pommade wala ma jënd garab boobu buy métti naan mu wér. Kon dàquñu faju hôpital, mais damay ñaan rek balay kenn di defati lu mel noonu nga dem xool sëriñ si bañu la mënuñu ci dara. Parce que tey xoolal kii tey opéré nañ ko mu yàq bët bi, te boo xoolee rab bi li mu wax leer na. Maa bàyyi ba tam xarit muy togg cere, ma jam bët bi. Bi ma ko jamee bët bi commencé di métti, mu toxoñ ko, mu dem hôpital, ñu xool ko ni dañ koy opéré. Mu ni bi ñu ko opéré ma yàkkaat ko, ñu opéré waat ko, ma yàkkaat ko, ñu opéré waat ko, ma yàkkaat ko. Bi mu defee loolu ñu xam ne léegi mënatuñu. Léegi nag docteur yi di ko bët bi mënatul baax, dañu lay defal bëtu ko dee, xam ne léegi dootul gis. Affaire boobu moo ma metti. Te imaginer li nga xam ne rabo ko jam tey bët ba tourné, ñun bu doon ñun bu deñ. Pour nit ñi di ci bàyyi xel, képp kuñ neeti opéré wala bala ñu lay def dara, avant tout na nga ñëw xool si sëriñ si ba pare. Waxuma bul opéré, mais nga xool li fi maam yi bàyyi woon ba pare moo jiitu.
Rab wala jinne dina xabtal patient bi pour rek ni ko uniquement demal ci kër docteur te bul dem ci sëriñ si. Rab du la xabtal xiir la ci kër docteur.
Dafay am sax rab day dugg sax docteur.
Docteur mën na lay opérer bu dugg ko mu fàtte dara ci sa biir, wala mu lay opérer mu laal fu mu warta laal te moo koy dugg, parce que boobu li mu bëgg ci yow bu ko defee rek day am possibilité boobu. Parce que pour ñuy boo gisee ñuy moytu nañ bàyyi dagg bi wala deret di génn. En général da ngay gis rab xabtal nit sax mu daanu, daanu boobu muy daanu pour deret ja mën a tuuru mu mën koo laal lañ ciy jublu. Rab noonu la mën a xabtalee nit ëllëg mu war a dem ci sëriñ, mais ki nga xam ne nag moo ànd ak xelam mooy dëgëranteeg moom bopp. Te it du borom bopp yëpp la mën a xabtal, parce que am na borom bopp yoo xam rab lu mu jéem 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 mënul ci moom dara, day metti ci ñoom torop torop torop. Moo tax dañuy dénk ñëpp ni képp koo xam ne dañ laa war a opérer wala leneen, ah, dugal ci biir émission 100% preuve, xool ba pare, bu preuve mënta am nga door a dem opérer. Loolu la ñuy dénk ñëpp, wasalaam.
Cheikh Abdoulaye borom xaas mu maam Cheikh Anta Mbàkke Gaawaan, murit nga, saadix nga, Baay Faal nga. Yow sa mbaax gi yem na ma Cheikh Abdoulaye Diop, sa yërmande gi yaatu na Cheikh Abdoulaye borom xaasa ba.
Yem na ma Cheikh Abdoulaye.
Aajo yaa ca